Tina Tribune yéen kaay ma nga naan waa opposition bi, sama kàddu démb mooy bu tey du soppeeku. Booloo leen fa yàllaaxu wala ngeen naan tàqalikoo fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan leen du gis ngeen Direction générale des élections na muy doxalee cey cendee la. Laaj ba samp moom moo di ndax la mu jiite mbaa nag gënta kawe magistrature bi, ndax démb ñooñu Ousmane Sonko yi dem nañ ngir jël fiche de parrainage. Cendee na ne leen cey man du ngeen ko fi jëlee. Direction générale des élections taxawloo ñooñu ba mar day taali ñu faf gedd ñibbi. Moom ministre de l'Intérieur bu bees bii di Sidiki Kaba, ñu jël sees ne ko toogal ñu wax ak yow. Yow nag la ñu joxoñ baaraam ak tuuma gi ci li nga xam ne moom moo am, ndax nag yow la ñu dénk tëggee élection. Élection yi ma ni la boo ko tëggee jaarut yoon, te nii muy xeeñ, xam nga cin bu naree neex bu baxee xeeñ, lii xeeñut neex benn yoon de. Fi mu ne nag opposition bi ñu ngi leen di galgal, di leen xattar bi, di leen tegal ban ngir ñu këppatal daal di daanu. Tribune naan sama waxu démb gi moo dikkaat. Opposition bi ci boppam, waay waay booloo leen, ngalla waay boole leen seen doole doon benn, jàppante leen ngir élection yi mën a am ci yoon. Gis nga bu ngeen ko deful, ma ni la président Macky Sall ki gaayam day daañuñ jaay teg xel. Sàcc élection yi la ñuy def, ma ne la ba maar day taali defub hold up. Ña nga xam ni xam nañ ni ñii bu ñu bokkee 8 heures 10 heures bi ndam li tàbbi loxol l'opposition, ñoom ñëpp daañu leen galgal xattar bi tàbbal gi fa yàllaaxu duñu bokk. Walf Quotidien naan waa Direction générale des élections day ña ngay wax di xam ne nag lan moo tax joxuñu Ousmane Sonko mii fiche de parrainage am, ndax nee ñu nag Ousmane Sonko mbiram bi nguuru Sénégal daf cee jox appel, faaw ñu dem nag ëttugaatekaay ba gën a kawe ba ngir mu daal di wiide lépp. Buñ ca noppee xam fu wànnante mujjee ki gëtam, ñu mën a jébbal Ousmane Sonko mii fiche de parrainage yi nga xam ne moom lay sàkku. Vox Populi naan man Direction générale des élections ma nga ngoy nag ci recours avocat yi Ousmane Sonko yi, ñi nga xam ne ñooy xeex ak ay yelleefu doomu aadama ci réewum Sénégal, ña ngay ñaxtu nag mere ba futtu. DG Alioune Tine daal dina man la Direction générale des élections na tàbbi géej laa wax. Kii taxaw ni décision de justice du ko appliquer, luñ koy doyee si mim réew. Seydi Gassama ne état de droit ci boppam moo daal di jonkon ci réew mi, samp ñaari oomam siggi xool Sénégalais yi ba ñu xool ko, mu ne leen bàyyi bàyyi man état de droit bàyyee naa leen ak seen réew. L'Observateur naan leen buñ lijjantee lii ba nuppi mu des parrainage bi nga xam ne tàmbalee naa xoj ñenn ñi fa yàllaahu. Am na parti indépendant yoo xam ne nag coalition yu mag yi nga xam ne am na ñuy député ñu ngi waraat parrainage citoyen, te loolee mën na leen gàntal. Tribune yéene kaay naan man Amadou Ba mi nga xam ne mi ngi campagne laataa waxtoom nag. L'Enquête Quotidien naan man Amadou Ba kay chantier yi nga xam ne ñoo nekk ci bët saalumu réew mi lay dem xooli. Réew mi Quotidien naan Amadou Ba day tàmbalee naa dige xaat. Le Soleil yéene kaay naan ko ab tournée économique la Amadou Ba ne de. Le Point yéene kaay naan man ca Ross Béthio, Wally Seck dafa daal di lalil tapi Amadou Ba ne ko jàllal. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man coow laa ngi ci biir réew mi. Sénégalais yi nga xam ne facture courant mi ngi mel ni tulleeg màlle ci ñoom, daal di cher lool ba jéggi dayo. Ñoom Sénégalais yooyu daañu def rassemblement ni ki tey. Tey ji autorisé nañ leen seen rassemblement bi ngir nag ñu daal di génn wili pande Senelec bi nga xam ne daal dinay xoj askan wi xoj goo xam ni maar day taali, facture yi cher ba jéggi dayoo, daal di yokku ci anam woo xam ne amul genn ak leeral goo xam ni Senelec indi na ko ci. Gars yi def nañu ay réclamation ngir wax Senelec ma ni la xoj gi ñu xoj jamono ji foo ko teg. L'Enquête ko di naan maan yemunu ca de, daal di dañuy jébbal ab mémorandum yoo xam ne ci 10 ci ponk lañ ko daal di lal ngir Senelec ma ni la andi ay explication ci yokk nga xam ne kenn xamul fan la jóge, ñu daal di ko yokku courant gi te jaarul yoon. Réew mee jaxasoo. Libération yéene kaay naan man moo taxit mënoo jukki lépp. Demal ma ci xale bu góor bi nga xam ne 18 at rek la am, jël ñaar ñoo xam ne ay neveu am lan di góor ak ñaar ñoo xam ne ay ñeesam lan jigéen lañu, am diggante 8 jàpp 6 ci at, jàpp leen di leen wiyale ci anam woo xam ne mitti na lool. La ko feeñal mooy yaayu xale yi moo ko bett ci douche bi, mu sëgal benn doomam bu góor, ñu naroon nëpp nëppal, genn tànt moo daal di yoxosu dem boole ko takk der ya. Jamono jii mi ngi ci loxol yoon. Tribune yéene kaay naan man prisonnier bi gën a siiw ci Mbuur te ñu ji yoon ko ne dafa faat ab agent municipal, atteem gi daal dinay tàmbali ni ki démb. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Thiendella Fall, directeur général bu DGE, moom moo di njaak ndax daanaka dafa bañ a appliquer article 106 bu code pénal bi. Daañu waxtaan it pétition ba nga xam ne dañu ko dajale woon di ay signature ngir ñaawlu yokku tepp njëgal courant bi. Daanaka nag Oumy Ndour ak ay ñooñam ña nga xam ne ñoo enu xeex ba, ñoom dellu ñu ginnaaw benn yoon, ala accu la ñu woote dem ba jeex. Nee nañu nag dàqu ji benn yoon ubbi ci ab l'enquête ngir nag mën a joxoñ baaraam waa Sénélec. Mer ba futtu la ñu def mu di syndicat du secteur des assurances. Nee nañ nag ci anam yi ñuy liggéeyee metti na lool, looloo sabab préavis de grève ci boppam la ñu fës kéene dugal. La ñu bëgg moo di ab signature bu patronat ba jëm ci convention collective. Tension la ñu nemmeeku ba tey foofee sa Bambilor, Fantasiro fasanti sikkim, ndax nag xeex ba tar na lool. Démb moo nekkoon ñaareelu fan bi ñuy xeex, ndax nag seen suufee ñu wax ne 22 hectares dañu ko jox benn privé. Loolee metti na leen lool, am na ñu bëri ñu sa teg loxo. Daa jeexale bi la jotaay xibaar li yéen kaay xëy fësal Mantulaay ci bundoo ngeen taaxi lu ñu xuusi faram fàcce gi ak Simon Faye.
Sinon des na ko doo rax nag mbiru Ousmane Sonko ma ñu war a dugalaat ci fichier bi. Daanaka Direction générale des élections andi na ay leeral, weddi tuuma gën nga ñu wax ne kon dafay salfaañe wàllum yoon. Nee ngir ñu dugalaat ko, ñoom waa DGE nee nañ faw nag ñu am benn définition, décision définitive, ndax nag nguurug Sénégal ba léegi am na geneen porox ndoll gu mu war a mën a jaar ngir contester le juge Faye daal di digle. Moom directeur Thiendella Fall moo ko xamle ci ab bataaxal. Nee na dossier bi ba fii ñu toll nag mi ngi nekk en cours ci wàllum yoon. Donc bu ñu demee ba jeexal voie de recours yooyu yëpp, daanaka si la ñuy doog a mën a jël ab décision. Loolu moo ñu may ñu waxtaane ba tey ci kàddu yi nga xam ne waa njiital DG daal dina koy génn ci ab bataaxal, tontu explication yamu ci andi. Daanaka dalul xel benn yoon avocat yu Ousmane Sonko. Kenn si ñoom, maître Ciré Clédor Ly, nee na nag dafa mel ni kon dañu bañ exécuter ordonnance bu juge bu Ziguinchor ba mu def, te nag loolee du kenn ku dul Thiendella Fall, ndax nag moom moo bañ a appliquer article 106 bi nga xam ne moom moo tofoo ci code pénal bi. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, saa bu demee moom ndawal Ousmane Sonko di mandataire ba, bu demee dañu koy delloo, ndax nee nañ fiche bi dinañu la ko jox. Avocat yi Ousmane Sonko nee nañu nag du directeur général des élections moom ci boppam moo am maanaam yelleefu wala xemmemteefu wala it daf ko am droit bu doy ni moom mooy seet ñi war a bokk ak ñi warul bokk, ñi ñu war a jox fichier, ñi ñu warul jox fichier. En tout cas, c'est moo fay explication yu nga xam ne DG joxe nañu ko. Avocat Ousmane Sonko ñaawlu ko. Citoyen sénégalais bi nag xamul moom fan la war a féete fu mu ne.
Oui, parce que DG moom, situation bii nii yëpp, li tax ñu koy coow, directeur bi en tout cas ci communiqué bi nga xam ne moom la génne démb, dëggal na ni mu doon doxale depuis déjà 2 jours, 2 fan yi mujjee ak Ayib Daffé mi nga xam ne mooy mandataire bu Ousmane Sonko. Ayib Daffé bu doon dem Direction générale des élections, da daan ànd ak benn huissier justement pour xëy na mu mën a constater, mais également pour mu mën leen a jébbal acte de jugement bi nga xam ne mooy fësal ne Ousmane Sonko yoon àtte na ne nañu ko delloo ci liste électorale yi. Non seulement nañ ko delloo, mais même bu dee beneen parti bi di état def na appel wala introduire na recours, recours boobee du mën a taxul ñu war a mën a aj décision bi nga xam ne mooy juge bi jël na ko pare. Maanaam du moment que juge bi jël na décision, ordonné na ne Ousmane Sonko nañu delloowaat turam ci liste électorale yi, moment boobee ça devait être automatique, dañ ko war a delloo ci liste électorale yi. État bi nag buy def recours, recours boobu après yoon lijjanti ko. Mais li jaaxal ñëpp mooy DGE bañ na jox fiche de parrainage Ayib Daffé pour Ousmane Sonko ñaari yoon de suite mu ngi koy renvoyé. Mais non seulement loolu, DGE démb génne communiqué ne procédure bi jeexagul parce que décision définitive amagul. Amagul ci lan la ko wékk? Mooy état bi am na yéene, xaw ma dugal na, xaw ma dugalul, mais am na yéene vraiment def appel ci mbir mi. Kon nañu xaar ba yëf yi jeex. Léegi nag droit de l'homme yi, acteurs politiques yi, notamment ceux de l'opposition, presque ñoom ñëpp méngoo nañu ci laaj DGE li nga wax nii foo ko teg. Est-ce que yow yaa ëpp màkkaama yoon pour mën a décider à la place de la magistrature? Loolu Tribune xëyee tey jii. Donc maanaam ci gàttal, DGE na yem ci joxe fiche de parrainage, mais bu mu lijjanti ndax dugal nañ ko wala dugaluñ ko. D'autant plus que l'acte de jugement a été transmis à l'autorité, muy le préfet de Ziguinchor. Peut-être mu war a jaar circuit bi mu war a jaar yépp. DGE peut-être xëy na ne jotagul acte de bi nga xam ne mooy acte de jugement bi, mais huissier bu ko indi ànd ak Ayib Daffé, kon bu boobaa luñ ci war a mën a dégg. Donc problème bi mi ngi noonu. Te li tax nga gis d'ailleurs opposition bi yëpp manko ci mbir mi di diingat waa Direction générale des élections, xëy na jubóowuñu trop seen biir, am nañu ay divergence d'opinion, divergence de ni ñuy doxale, mais au moins cas bi xëy na ñoom dañuy jàpp ne bu ñu ko lijjantiwul ci nii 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 nii, ëllëg bu ñu bàyyi yëf yi nii mën na dan keneen ci ñoom ci yeneen élection yoo xam ne am amaana il faut ñu jël ci solution dès maintenant. Te situation yu mel nii ma mbay mooy tax ba ñu war a xoolaat bu baax a baax sunu code électoral bi ak sunu charte yi nga xam ne moom mooy organiser di tëral lu jëm ci wàllu élection. Cas bi am na, mais il faudrait que ñu sóoraale ko de sorte que comme peut-être lu ñu prévoirul woon la, mais comme situation dem na ba mu am, Nañu def ay réformes yoo xam ne nañ ko sóoraale peut-être dans le futur. Wala bu dee am na yeneen réformes yu ñu war a def, ñu war a reliraat le code électoral, nañu ko ci boole de sorte que DGE dina am fu ñu koy yemloo ba mu xam ko, ba ñëpp xam ko. Mandataire bi tam am fu ñu ko yemloo ba ñëpp xam ko, ba mu xam ko. Également bu yoon décidé ci cas bu ni mel beneen yoon, ñu xam exactement fan la ñu war a mën a jaar, parce que sinon dafay indiwaat beneen coow boo xam ne à la limite jaru ko. Parce que ñu bëri, notamment le camp d'Ousmane Sonko, jàpp nañu ne quoi qu'il advienne, Sonko bokk na, war na mën a ba léegi bokk ci élection yi, parce que justement dafa war a jot ay fiche de parrainage. Du moment que demandé na ko rek, nañ ko ko jox, bu ñu lijjanti ndax ma nga fee wala ma nga fële. Mais en tout cas coow lii, man jàpp naa ne ça doit appeler à des réformes ba bu beneen yoonatee xëy na cas bi du am. Ce qui est sûr, c'est qu'on attend de voir ce que ça sera, parce que Ayib Daffé moom nee na du ci tàyyi, saa yu xëyee dina dem toog foofu, buñ koy renvoyer mu delluwaat, mais moom du ci tàyyi, parce que jàpp na ne mi ngi ci rôle am, te liggéey bi ñu ko sant moom lay def, te Ousmane Sonko moo ko sant, te ñoom ba léegi jàpp nañ ne Ousmane Sonko dafa war a mën a nekk candidat ci élection bii di ñëw.
Alors nan la ñuy radier nit ki wala nan la ñu koy dugalaatee moom nit ki ci liste bindu mi? En tout cas loolu dañu ko encadré. Ñu sukkandikoo ci kàddu yi bawoo ci maître Abdoulaye Tine, nekk président bu Union sociale libérale, ne nit ki soit da ngay faatu ñu dindi la ci liste bi, wala nga dem ba nga xam ne yoon am na lu mu la teg ba dootoo mënati dugg ci liste bi, wala it mu nekk ci sàkkuteefu citoyen bi nga xam ne moom mooy sàkku ñu jëlee ko fa. Maître Abdoulaye Tine waxtaan la sekk ak Khalifa Ndiaye.
Soppi ab électeur ci liste électorale yi ci anam yu mu mën a amee, yoon moo ko tënk. Maanaam dafa war a nekk électeur bi nga xam ne dafa génn àdduna, mën na nekk aussi benn électeur bi nga xam ne dafa nekk en situation d'incapacité, maanaam dafa ñàkk ay droit. Mën na nekk aussi électeur bi nga xam ne moom moo laaj ñu génnee ko ci liste électorale yi. Disposition yi nga xam ne ci code électoral sénégalais ñoom ñoo en tout cas tënk condition yooyu, ci yan anam la mën a amee ak ban wàllu yoon la ñu ko mën a jooyee, ci ban bërëb. Loolu lépp ñu ko tënk, dëxañ ko ci article 39, 40, 41, 42 et 43 bu code électoral bi nga xam ne mooy détaillé condition yi.
Ñu deseen ba tey ci wàllum yoon, ndax Forum du justiciable bi nga xam ne bëgg-bëgg moo di ñu rationaliser mandat de dépôt yi, ndax nañu koy joxe jéggi na dayoo. Nee na mission la bu nga xam ne dañu ko war a mën a confier benn juge bu liberté de la détention, en tout cas noonu la ko tuddee. Moom président bu Forum du justiciable yëkkati yooyu kàddu gannaaw ba maître Aïssata Tall Sall doon joxe lengay wala doon toog ci ministère bi ñu dénk wàllum yoon yees, gannaaw ba mu fa wutoo Ismaïla Madior Fall. Babacar Ba ay kàddoom ci téléphone Simon Faye.
Dañu interpellé madame le ministre maître Aïssata Tall Sall di ministre de la justice ci ay série de réformes yoo xam ni waa justice ci boppam ñoo ko proposé woon ci ay lël ànd ci ak société civile. Ci réforme yooyu bokk na ci tey le principe de l'inamovibilité, mu nekk principe bi nga xam tey moom mooy garantir magistrat du siège indépendance am, ñu gën ko encadré, waaye aussi ñu indil ñu li ñuy wax un juge de la détention et des libertés, parce que loolu dina mën a permettre ñu mën a rationaliser mandat de dépôt yi, parce que gis nañ mandat de dépôt yi dañu koy joxe dafa jéggi dayoo. Waaye aussi ñoo ngi demandé ci réforme yi ñu voté loi boo xam ni dañuy gën a privilégier le contrôle judiciaire. Te loolu sax ñoo ngi ciy profité di demander à ce que ñi nga xam ne tey dañ leen teg loxo te ñu nekk ci kaso yi, dañ leen di toppee ay délits mineurs, mun nañ leen may liberté provisoire pour que ñu gën a mën a désengorger prison yi. Mais également ci Conseil supérieur de la magistrature bëgg nañ aussi ñu indi ci ay coppite, ne serait-ce que ñi nga xam tey moom mooy les membres yi ñu fal seen lim tolloo ak les membres de droit. Forum du justiciable dañu ànd à ce que mënuñu rendre ay décisions de justice yoo xam ci état de droit te duñ ko appliquer, parce que dañ jàpp que ni dafay affaiblir suñu état de droit.
Nañ faw ñu xoolaat nañu koy doxee, ndax kaso yi jot na nag ñu xoolaat ay pexe ngir wàññi lim nga fa nekk, sakkan nañu lool. Lii itam pexe la lu mën a nekk, lu Babacar Ba wax.
Pexe la, parce que kaso yi quand même fees na. Forum du justiciable ñoom ñu ngi ci combat boobee, te moom ni mu ko fàttalee sax président bi Babacar Ba mooy yàgg na acteurs judiciaires yi ak société civile yi, notamment les défenseurs des droits de l'homme, yàgg nañu proposer ay réformes yu ni mel, te dañu jël madame le ministre bu bees bi yor justice au mot, parce que ndaw si bi muy jël fonction dafa ne dina ci def kéemtalaay kattanam pour vraiment prison yi mën a féex, pour vraiment wàññi ca na mu ko mëne détention provisoire yi nga xam ne ci ay at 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 lay dem. Donc ñu fàttali ko ne am na ñoo xam ne déjà waxtaan nañu, gëstu nañu, seetlu nañu ba am na lu ñu teg ci kaw table bi. Mooy lan? Mooy ay réformes yu ñu war mën a indi.
Réforme boo xam ne bokk na ci non seulement ñu mën a fexe ba ni ñuy nommer juge yi, nañ leen di affecté, yooyu yëpp mën a garantir seen indépendance, maanaam juge bi mën a décider, jël dogal ci teeyu bakkanam te lenn bañ ko influencer, lenn bañ ko influencer, yenn ya ñuy def ak yenn ya ñuy wax, loolee yëpp yoonam nekku ci. Donc mu jël décision àtte ci teeyu bakkanam. Ba ca des bokk na ci un juge des peines et des détentions, maanaam koo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dugal kaso te àtteeguñ leen, amaana ñoom mu mën a lijjanti seeni cas. Bu boobaa xëy na dina mën a tax ba juge yi nga xam ne façon dossier bu ne ñu lijjanti ko, bu boobaa dinañu xam ne diw mi kat lii kese moom mooy liggéeyam, te loolu dafay gën a yomb ci mboolem juridiction boo xam ne dem nga fa. Dina mën a tax ba ñu bëri ñu nekk ci kaso yi ñu mën leen a fàttaliku, mën a également lijjanti seeni ay situation. La ca des ci ay réforme wala loo xam ne Babacar Ba, Forum du Justiciable, préconisé na ko, mooy également mandat de dépôt yi, parce que lu xew rek procureur am na sañ-sañ goo xam ne dalay denc kaso en attendant mu soxla la àtte. Yooyee tam mën nañ ko wàññi, parce que bracelet électronique mi ngi fii Sénégal, am na ci stock boo xam ne mën na jël jusqu'à 1000 détenus yoo xam ne mën nañ la ko takkal foo mënti nekk ci biir Sénégal, dinañoo xam ne yow yaa ngi ci béréb sàngam. Donc mu nekk genre kaso boo xam ne du la tere doxi say soxla ba keroog ñu lay soxla. Donc yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne teg nañ ko fi. Mais nag li des mooy bu fekkente ne bëgg nañu indi ay réformes te amuñu magistrat yu doy, bu fekkente ne bëgg nañu indi ay réformes te juridiction yi peut-être indi wuñ ci coppite yi nga xam ne moom moo war, lenteur yi nga xam ne moo tax ba situation bi am, lenteur yooyu dafay continuer, parce que il faut que juge yi mën a doy, peut-être selon des domaines différents également, ñoom ñuy mën a spécialisé wu ci yenn yi. Bu boobaa xëy na li ñu séntu ci ay réformes dinañ ko mën a am valablement, mën a également gis résultat yi. Gis nga déjà avec réforme yi nga xam ne yóbboon nañ ko Assemblée nationale, avec le futur parquet financier bi nga xam ne moom mbirum koppar ak détournement yooyu lay lijjanti. Bu boobaa mu nekkaat beneen juridiction bu bees boo xam ne xëy na dina mën a oyofal liggéeyu yeneen magistrats yi nga xam ne mënoon nañu vraiment valablement occuper seen temps ci leneen. Donc genre réforme yooyu la ñu wax, ce qui veut dire que mbirum justice, secteur justice bi am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a lijjanti. Waaye nag du tee jafe-jafe am na, mais ku ci am problème ci ñun, justice bii ñuy diingat ci moom nga yaakaar pour mën a réclamer say droit, mën a également ki nga joteel xëy na ñu mën ko teg ci yoon, ñu mën leen a àtte. Donc lii moo fi nekk, nañ ci jàppagum, mais nag avec des réformes profondes qu'il faut également apporter.
Lu am solo sa Bambilor jàppale ne kon coow suuf ga njaw mu nga wéy dafa desu xambin, rawatina sa village ba ñuy wax Bey. Foofee nag takk der ya ña nga fa ba léegi. Fantasiro gi démb moo nekkoon ñaareelu bés bi, am nañu fa teg loxo. Coowal 20 hectare ak ñaar moo ko sooke. Ñenn ci ñoom jot nañ si yëkkati ay kàddu dénk ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Démb ba tey ñu yeewoo ñu ci jàmm, yeewoo ñu ci salaam. Ñun suuf si ñoo ko moom parce que suñuy maam moo ñu ko fi bàyyil. Démb ba tey ñu jël seen i grenade lacrymogène di ko dóor ci biir dëkk bi, di fekk nit ñi ci seen kër yi, di dajji, di dóor xale yu góor yi, di yóbbu torturé ñu. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Dëkk bi ba mu doonee sàcc kenn bëgg ko woon. Ñu rek ñoo fi nekkoon di jaar si mbooy gi, di doxal suñu tànk dem di jàngi Bambilor di ñëw, amuñu si soxla. Kon nag dem nañ ba xam ne dëkk baa ngi avancé, ndax ñu dimbale ngir Yàlla, surtout maire Ndiagne Diop na génne wax ak ñun.
Maa ngi ci 65 ans te suñuy bàyyi fi lañ juddoo, suñu maam fii lañ juddoo. Kon ñun amuñ fenn fu dul fii. War nañu balaa ñu fi jëlee nag ñëw nañu lii ngeen ay am nañ lii ngeen jëlee fi, waaye ñun suñu jógee xëj dañu dugg ci géej gi, ndax dañu dem ci àll bi. Moo tax bi may xutba Yàlla ñu xutbaloo ñu wax fii, làkk fi seen njaboot, làkk fi seen ngor. Dëkk bi nag kenn du ko ma benn bakkan nag bu leen jaralee ngeen faagaagal ab dëkk, kon addina doy na waar.
Démb ba léegi kenn añul, nekkuñu, añuñu. Ñun ñu élèves yi jànguñu, te ñun bu ñuy jàng dañuy jóge fii dox fii ba Bambilor aller retour. Ñu jël tali bi baaxul dara. Lañu Ousmane Dia nag ñoom la ñu jëm fi mu dëkk te bàyyi ñu.
Sa Bambilor laata ñu koy waxtaanee, Simon, ñu dem ca Mbuur, ndax foofee it lu nu mel moo fa xaw a xew, ndax benn daanaka espace vert bi bu centre moo nekk ci coow. Coow la ko waral nag moo di askan dañoo xëy rek daal di fay gis ñu bëgg fa sanc tabax fa pharmacie te kenn waxtaan lax ñoom ci lu nu mel. Loolee mi ngi xew sa quartier ONCAD, foofee ca peggu mairie ba. Ñu teewlu sa Saliou Ka ci ay kàddu yu mu dénk Alioune Badara Sonko.
Maire bi moomuñu jigewul ku ñuy moom, dañoo bokk ak moom dëkk bi, xool day loo ko jël ko samp ko suñu dëkk, defalul lu baax, defalul lu rafet. Fu mu xool bu xëyee taal oto di wër bu dem tege fa, ñun man faa sëgg julli, mu jël ko jaay. Ñun faluñu ko pour mu jaay suñu dëkk, dañ koo fal pour ñu taxawu askan wi, loolu lañ taxawoo.
Bañ nekkee xale, buñ déggoon ONCAD, magasin ONCAD bi la ñuy jël comme référence. Boobu moo taxoon ñu naan ONCAD. Ñu xëy xëy gis ñu dagg ko def ko ñaari station, séddale ko ba mu jeex. Ñu xëy xëyaat encore ñu gis fii nga xam ne loolu lañ dese comme espace, ñu ñëw ñu ne dañ koy collecter jox ko nit. Loolu nag lañ mënta d'accord. Loolu moo tax ñu ne mënuñoo d'accord fii ñu koy tabax wala ñu koy jox kii que ce soit. Li ñu wax nag mooy zinc yeeg lépp nañ ko dindi lu mu gën a gaawe, parce que population ONCAD du ñu mës a nangu ñu jël lii di ko jox keneen. Fii espace public lañ koy def, ñu xam ni ñëpp ko bokk. Sinon ñu bàyyil ñu suñu espace nii, mais kenn du ko dagg, kenn du ko jaay.
Mbour la defe naa fu ñu Mbour suma juumula, quartier Mbour, quartier ONCAD. Foofu it espace vert bi la ñuy bëgg jël jox ko benn waaye mu def fa pharmacie benn waar.
Ah, moom kay Mambay doy na waar, parce que gars yi moom da ngay ne finalement suuf si moom kon ña fa nekk lan la leen di jëriñ. Li xew nii Mbour, c'est assez édificatif, parce que ki mujjee wax def na témoignage ne ñoom bi ñu nekk xale foofu lañ doon foowe, moo nekkoon seen espace, seul espace amaana boo xam ne moom la ñu amoon foo xam ne mën nañ fa peut-être dem doxantu ba mën a féexlu. Mais léegi situation dem na ba sunu maire yi, sunu mbokk kilifa yi, fu seen bët xëj rek pour ñoom war nañ ko daggate jaay ko. Xaw ma nag pharmacie bi nga xam ne nee nañu mairie ba moom la am projet pour tabax ko foofee, ndax espace boobu mairie boobu moo koy moomal boppam wala boog daf koy jaay keneen wala daf koy tayle, parce que yooyu yëpp tam am na fi. Léegi nag nañu xool li raisonnable, parce que ci biir quartier yi, ci biir dëkk yi, boo xoolee déjà exemple Ndakaaru, mais place publique bëreetul. Nit ñi bu ñu toogee ci biir kër yi amuñu fu ñuy féexloo. Waa koñ ba bu ñu soxlaa waxtaan wala yooyu, yenn saa yi amuñu fu ñuy dajaloo. Donc espace yooyu dafay baax, d'autant plus que espace vert lañ ko tuddee, ñu def fa ay mbir yoo xam ne ku bëgg a féexlu mën nga faa dem, muy guddeeg muy bëccëg. Mais loolu dafa commencé manqué ci suñu dëkk, alors que kilifa yi, muy waa mairie bi, muy ñeneen ñi, fu sa bët xet rek pour yow war nañ fa mën a dagg jaay ko wala tayle ko wala xañ ko askan wa. Donc yu ni mel la ñu war a moytu. Maa ngi rappelé wu benn coow bu mosoon a am d'ailleurs ci commune bu Ngaye Mékhé. Lu ni mel la woon, espace public boo xam ne waa quartier ba dañoo jàpp ne mairie bi dafa teg bët seeni quartier, parce que ñoom amoon nañu benn plan de lotissement boo xam ne c'était assez organisé, de sorte que fii wala fee di nga am ay espace vert yu ñu mën a aménager, nit ñi di fa mën a pencoo, di fa mën a féexlu. Mais ñu xëy a xëy gis ne ñu ngay morcelé di dagg parc yooyee nga xam ne dañ ko bàyyi woon pour ñëpp, ñoom ñu ne mukk du ci dal. Et souvent boo laajee waa mairie bi, mairie bi tamit lu leer la lay tegal, mais sauf que du ci waxtaan ak askan wa, du ci concerté kenn. Moom day am projet boppam, amaana maire bi ak conseil am tëju nañu seeni biir conseil municipal, waxtaan nañ la ñu waxtaan, mais laajuñu askan wi tamit seeni xalaat. Mais askan wi nga bëgg a jiite te doo waxtaan ak ñoom, doo leen woo ci pencoo, mais loolu lu muy nurool après, lan lay nurool ci kaawu Bambilor bi nga xam ne depuis 2 fan ñu ngi koy coow? Mais état bi na ci jóg, parce que benn nit war a gàddu lu tolloog 22 hectares wala sax lu ko ëpp, alors que ñi nga xam ne nee nañu ñoo moom suuf si ñu ngi nii. Même bu dee décision de justice am na, mais nañu fàttaliku kilifa gi nga xam ne demoon na xaw ma boori Ndengleer, xaw ma dëkk ba nu mu tuddati, mais ba ko askan wa waxee la ca ne moom donte def na ci alalam, jënd na ko, mais suuf sa di leen ko delloo. Keneen doon xëccoo fee ba béykat yi di xalaat ndax ren jii dinañu béy. Loolu pour lan? Pour lan? Askan waa nga fa, ñoom ñooy jëriñoo suuf sa.
Def nañ fa, investir nañ fa ay verger ak ay kër ak yu kenn xamut, mais nañ leen ko bàyyee, nañu waxtaan ak promoteur bi ak ku mu mënti doon ak màkkaamu bu mënti am. Intérêt bu mu tax ñu lor ay njaboot, intérêt bu mu tax ñu lor ay dëkkub lëm. Coow yooyu la ñu war a moytu ci dëkk bi, parce que tam ak baaxul. Boo naree jël alalu nit ki, waxtaan ceeg moom wala nga seet ban pexe ngay def ba ku ci nekk mën cee gis boppam. Mais ñëw a ñëw bëgg a fokkati sur la base de am naa décision de justice, mais décision de justice boobu fu mu jógee, ku ko signé, ku ko lijjanti. Yooyee nag la ñu war a gëstu te moytu ko nag ci biir réew, parce que ak baaxul, ah, surtout ak suuf. Nañu moytu mambay coowal suuf baaxut.
Baaxut, lu am solo.
Waaw.
Coow tamit soo moytu naam sa Tivaouane Tambacounda, ndax foofee askan wa maire ba nu futt la ñu def jëmale ci seen l'école yi. En tout cas état ba ñu nekkee, nee nañu nag benn ci ay l'école yi nga xam ne amul sax mur de clôture, salle de classe yi élèves yi dañuy buuxante, table banc yi matul, ñenn ñi par ñeent la ñuy toog ci table banc yi. Nee nañ école yi ci mel ni kon Dar Salaam, Gurel Ahmad, daanaka amuñu courant, amuñu ndox. Ñu ànd seen reportage bi Mamadou Samoura.
Gurel Amat ak Dar Salaam di ñaari école ci soriwul ci commune bu Tambacounda, daanaka ñoo bokk tawat.
Lu ci njëkk mooy problème mu ndox. Ku ne xam na ni sans ndox dara du dem. Amuñu ndox bu ñu effacé suñu tableau yi, amuñu ndox bu ñuy arrosé suñu garab yi. Ñun ñuy jàngalekat yi, bu ñu ñëw ñooy indaale suñu bidon ndox.
Teen mu ngay gis nii, ndox bi, teen bi baaxul. Waxoon nañu maire, waxoon nañu administration, autorité yi dañuy jàppale problème mu ndox bi, parce que ndox bi baaxul, xale yi duñ ko naan, dañ koy utiliser seulement pour effacer tableau mbaa pour arroser. Donc soo seetee 785 élèves, soo naree leen contenir si biir kii nga ute leen ay puits, donc day métti.
Ci yenn salle de classe yi, ñeenti élèves ñooy toog ci benn banc.
Effectif yi bëri na, qualité apprentissage yi war a mën a dem yoon, il faut que ñu résorber abri provisoire yi. Donc ba léegi abri provisoire am.
Te sept classes la ñu am, ci sept classes yi quatre classes ñoo fi fonctionnel, dañoo am abri provisoire.
Karange ji tamit doyul.
École bi dañ ko clôturer wul, ku nekk da ngay dugg foo jaar, fu la neex ngay jaar, fu la neex ngay jaar. Donc dañuy sàcc fii matériel yi, dañuy fiir fii ay élèves yi.
Am ndox bu doy ak courant ci école yi bokk na ci ay mesures yu nguur gi jëloon ci conseil interministériel bi ñeel wàllu ubbite l'école yi.
Mu di jàmbat lu nga xam ne daanaka dëkki kaw yu bari moom la ñuy dund ba ci fii diwaanu Ndakaaru sax boo demee ci.
Lii moom exemple la, lii moom exemple la ci liñ doon jàmbat fan yii yëpp. Table banc yi doyul, classe yi lenn li ay abri provisoire la, ay mbaar yoo xam ne amaana askanoo fa nekk, ñoom ñoo ko fa def pour seeni doom mën a dem jàngi, parce qu'il faut le rappeler, abri provisoire yu bëri, communauté ba nga xam ne moo nekk ca la wër école ba, souvent ñoom ñoo koy sàkku defar ko, jël frais yëpp en charge defar ko, parce que bëgguñu seeni doom également di toog seen kër soi-disant que classe yi doy amut. Ñoom ñu lijjanti seeni ay mbaar pour seeni doom yi au moins mën faa démarrer, mën a jàng. Mais nag loolu dafa war a interpeller waat kilifa yi. Infrastructure scolaire yi kon ça veut dire que doyut. Même bu doy it, la ca war a nekk yëpp nekku fa, parce que table banc yaa ngi nii ne élèves yi bu ñuy toog benn table banc, nga gis table banc nu mu toll, xëy na da ngay jël taayu xale, d'accord, mais quatre élèves ci benn table banc, loolu je crois que quand même bëri na, bëri na, d'autant plus que nee nañ la sax classe yi dañoo xat. Donc ça veut dire que la fa nekk ci demande éducation bëri na, xale ya fa war nekk war a mën a dem école bëri na, mais malheureusement il n'y a pas assez de classe, amul classe yu bëri. Te lii xew Daara Salaam ak xawma dëkk bi nu mu tuddati ca Tambacounda, moo xew un peu partout dans le monde rural, ndax ñu bëri ñu nga foofee ay enseignants, mais situation ya ñuy vivre également, buñ la ko waxee nga daw. Ah oui, c'est clair, parce que yombul, yombul, parce que finalement xale bi yow yaay mën a xool ban solution ngay trouver pour moom. Ce directeur également góorgóorlu ci, rawatina directeur d'école yi góorgóorlu ci ba mën a wut ay pexe, mais souvent mesure d'accompagnement ya war a am amuñu ko. Et mairie yi gis nañu ne dans les zones rurales, mairies yi souvent amuñu doole, les communes n'ont pas assez de moyens pour peut-être dimbali valablement le système éducatif. Donc foofu également le problème bi nekk. Mais quoi qu'il en soit, école Sénégal yàgg na di def résultat, mais jafe-jafe yi ñoo bëri. Waxaat nañ ko fi, dinañ ko waxaat, nañu fexe ba école bu muy tëj ñu convoquer des assises, vraiment def le point, mën a envisager pour une ouverture sereine, mën a trouver solution ci ay problèmes yu am bi école di tëj, problème yu mën a am bu école ubbee, ñu teel a anticiper, nga xam ne Bu école ubbee rek ñu mën a jàng. Loolu mooy tax ba ubbi tey jàng tey mën a am, parce que bu amee fii am na gox yoo xam ne ba léegi ñoom ñu ngi xaar. Élèves yi ubbi nañu, amaana classe yi jagaguñu, il faut ñu xaar. Parents yi moom dañuy góorgóorlu ci fourniture scolaire yi, mais ñu bëri seeni doom bu ñu demee du ñu jàng, te loolu souvent dafay continuer ba mois de novembre, parce que classe yi jagut, école yi également jagut. Waxoon nañ la fi ne am na école yoo xam ne ndox mi nangu na ko, rawatina ci banlieue bu Ndakaaru, te boobu il fallait que ñu xaar ba nawet bi jeex complètement pour école yooyu ñu mën leen a libérer ci ndox mi. Donc autant de situations yoo xam ne moo interpellé waat suñu gouvernants yi, moo interpellé waat suñu communauté yi, parce que association des parents d'élèves au moins école bu ne am na ko. Ñoom également nañu xool nuñ ci mënee jàpp, interpellé waat kilifa yi, porter le plaidoyer ba solution mën a am pour sunu doom yi nga xam ne ñoo fi nar a nekk ëllëg avenir u réew mi.
Lu am solo ñu waxtaanee kon audit établissement yi privé yu nekk foofee sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar si 38 yi ñu si bëri gis nañu kon respecté nañu normes yi. Ñooñee nag na seen xel daal, nguur dana leen gunge ci wàllum reconnaissance nationale ba autorisation définitive. Am na si ñoo xam ne nag bu ñu existé ci tur képp la, teguñu ko fenn, dañoo ñëw rek sampe. Loolee nag bee boo ñu xam ne dàquñu benn yoon, dinañ dem ba tëj l'école yooyee. Ñu ànd see Pierre Claver Pouy.
Saytu gi tax na ñu xool 38 l'école yi nga xamante ne ñu ngi jàngale enseignement professionnel fii ci biir académie bu Thiès. Résultat yi nag mën nañ jàpp ne yu baax la. Ñenn ci l'école yi daanaka dinañ leen gunge, waan nag am na ñi nga xamante ne daañu ko tëj.
Li ëpp ci établissement yi am nañu possibilité am autorisation d'ouverture, mooy ñi ko amul, parce que ñu bari am nañ ko ba pare. Waaw, ñi nga xam ne nag dañ leen war a dañ ne dañu am score bu ndaw, ñooñu nag dañ leen war a gunge pour ñu tëj seen école.
Saytu gi nag ñu ngi ko door ci septembre 2022, te ñi ko def mooy jëriñ gi ñu dénk wàllu enseignement professionnel. Tax na ñu xool 368 école privée.
Pouvoir état mooy ñu saytu école yi ba ñu nekk école yoo xam ne yu attrayant la ñuy doon, école yoo xam ne donc formation de qualité moo fa nekk.
Su saytu gi jeexee nag dina am kuréel yi nga xamante daañu ko teg ci académie bu nekk, waaye tamit daal am bu mag bu nekk ci biir Sénégal bi nga xamante ne dina dajale ñëpp ñi ŋànk wàllu njàngale enseignement professionnel fii ci Sénégal. Partenaires yi it dinañ ci bokk.
Sa Ndar moom jàppale ne kon commerçant yi fi boppam maire ba futt la ñu def, ndax nag dañoo gis ne waa mairie ba dañu fa organiser ab foire te kenn boolewu leen sa kenn impliqué wu leen, loolu moo leen metti. Ñu waxtaanee kon ni mu ko junjee ndorteel bi la jotaay xibaar. Secteur de l'assurance, syndicat national des cadres ci wàllum assurance ñu ngay ñaawlu refus bi nga xam ne patronat bi dañ ko def ngir appliquer convention collective yi, ngir nag ak dànxaafu dàq ñu benn yoon dugal ab këyituk dànxaafu, ndax nag bu fekkee loolee lañ sa jubla antuwul dañuy soobu ci ak yëngu-yëngal. Ñu ànd see Tidiane Diallo, Madani Marega.
Waa syndicat national des cadres des assurances du Sénégal ñu ngi exiger patronat bi nañu xaatim nouvelle convention collective yi ngir ñu mun a améliorer seen nekkin ci bërëb liggéey.
Convention collective bi nga xamante ne secteur des assurances tey négocié woon nañ ko ba nekk toll ci cappaandaw bi, mu desoon képp lu dul signé ko. Ñu seet la boobook léegi war na.
Mu ngoog ñu jégalu baax si qualité boobu lépp élément syndicat beneen bu yëkkati kàddoom moo di ni nekk ci secteur primaire la ñuy ñaawlu, moo di anam nga ñuy liggéeyee sa sphère ministérielle bu Diamniadio Ousmane Tanor Dieng. Bërëb ba xaye dina amuñu ndox te ascenseur ba dafa panne. Loolu yëpp boolu jàmbat la lu nga xam ne ni nee nañu faw ñu ut saak saafara, lu ko mooy nag daañu leen dégg ci kenn façon. Omar Dramé, secrétaire administratif bu syndicat des travailleurs du secteur primaire, ci téléphone Simon Faye.
Ay bés ci ginnaaw ay problème di affecté travailleurs yi, ay ascenseurs yi nga xam ne dañoo taxaw, climatisation yi nga xam ne doxatul, technicien de surface yu war a nettoyer sphère ministérielle bi dañoo banque seen loxo, ak ay coupure d'eau yoo xam ne dafa récurrente. Lan mooy origine bi? Moom mooy grève société bu ñuy wax Envol, chargé assurer exploitation sphère ministérielle bi. Imaginel ay sphère yi nga xam ne huit étages la, liggéeykat bi su xëyee dafay jël escalier yi dem ba bureau, su àggee bureau amul climatisation, ay odeur nauséabonde di koy envoyé parce que amul service de nettoyage. Loolu moom dafa nekk ay conditions yi nga xam ne jafe na trop te ñu ngi koy dund fan yi. Moo tax nag ñu ngi interpellé gouvernement du Sénégal mu jël ay mesures immédiatement pour saafara tawat bi. Sinon su ko deful, ñun dañuy obligé banque suñu loxo, toog suñu kër.
Ci Oumy Ndour ma nga xam ne.
Démb président bu commission de régulation du secteur de l'énergie daan na koy dalal ci ab waxtaan. Moom Oumy Ndour moo doon dajale ay signature ci képp nga xam ne sa facture dafa cher nga koy ñaxtu ci kër gi di Senelec. Jot nañu ko jébbal nag li nga xam ne moom mooy mémorandum bi nga xam ne 10 poñ lañu sa dëxëñ. Ñu ànd ak Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadji Diène.
Ñu saytuwaat bépp facture bu yokk ba jéggi dayo, waaye itam ubbiwaat lu ñu duppee moratoire, bokk ci càkkutéefu Oumy Ndour ak i ñoñam.
Ñu bëgg aussi ni ñuy jaayee woyofal bi ak facture yi ñuy jot mu gën a leer. Beneen bi mooy tranche sociale bi, ñu yéegal ko, yokk ko ba 250 kilowatts. Ñu ngi ñaan aussi système woyofal bi ñu audité ko.
Ab mémorandum bu 10 poñ la ñu jagleel commission régulation bu secteur énergie. Njiit li ne dina indi tontu ci poñ yi ko soxal.
Am na ponc yi nga xam ni ñun la concerné, ñun commission de régulation secteur de l'énergie. D'ici semaine prochaine dinañ répondre par écrit aux initiateurs de la pétition.
Ay réclamation yu bëri ñu jot leen. Gannaaw bu Senelec tonto, commission bi di xamle ni bu client yi doylowul yooyu le tontu, munees nañoo ubbi ab enquête jëm ci lu ni mel.
Régulateur bi aussi mën na gën a pousse njag kii xool bu baax Senelec lu muy def. Donc ay enquête sax mën nañ ko sóoraale.
Bile commission kon ci talaata bile la na ma dalal waa Senelec.
Lu ngokk tey jii sax la ñu woote ab rassemblement ci suba gi ngir ñaawlu yokkuteem facture courant bi, mu di lu am solo.
Oui, te rassemblement bi autorisé nañ ko, donc c'est pour ñaawlu, comme ni nga ko waxee, facture yi nga xam ne Senelec génne na ko, en tout cas ñu koy coow mois bi. Li ma ciy rafetlu nag mooy peut-être déjà que commission de régulation du secteur de l'électricité au moins recevoir également Oumy Ndour. Oumy Ndour ak groupe am ñi nga xam ne ñoo initié pétition bi, dem nañu Senelec déposé ko foofee, directeur général bu Senelec dalal leen, c'est bien. Dem nañu médiateur de la République, médiateur ba dalal leen, c'est bien. Mais ki dox diggante Senelec ak askan wi mooy commission bi nga xam ne justement muy réguler secteur énergie bi, nga xam ne buñ naree fixer njëgu courant bi, ñoom ñooy taxawee nekk arbitre, ñoom ñooy gérer loolu, ñoom ñoo koy lijjanti, réunir tous les acteurs, discuter de la situation, xam nan la ñuy taxawee. Te président bi ci boppam, Ibrahima Niane, dëggal na ne dernière hausse bi am, bu dee réaménagement prix am na, c'était au mois de janvier 2023. Donc mois de janvier bële passé, Senelec à travers les cadres ñoom nangu woon nañu loolu, parce que ba fii, il faut le dire, sur les plateaux de télévision, en réaction aux sollicitations de la presse, saa yoo sollicité Senelec def lay pousse ci le syndicat des cadres de Senelec. Donc ñoom ñooy wax à la place de la direction. Mais quoi qu'on dise, situation am na, li ci des pencoo lay doon. Il faut pencoo am, te bu dee pencoo boobee mën na jóge ci commission de régulation du secteur de l'énergie, mais tant mieux. Annoncé na président bi ne ñoom d'une façon dinañu gëstu xam ndax li Senelec def teg na ko ci yoon sur la base des tarifs qui ont été arrêtés, ndax teg na ko ci yoon sur la base des grilles de tarifs qui ont été également arrêtés. Ah, on attend de voir, parce que nit ñi quand même waxaguñ leen nan la ñuy def ak seeni factures yi, nan la ñuy def. Da ngay dem fay, après toog di xaar, wala da ngay toog duñ la couper en attendant ñu xoolaat sa facture. Mais il faut que également foofu ñu gindi peut-être askan wi tuuti. Te Fabrice junj na sànq lu am solo, même dans cette affaire, amaana li Oumy Ndour di xeex ni yëpp xëy na sax dina arranger Senelec, parce que Senelec quand même dans cette situation mën nañ ko considérer comme victime. Victime parce que état bi moo amoon lu mu doon teg as lëf ci njëgu courant bi nga xam ne consommateur bi moom la doon jënd. Loolee bu ko état bi teggee wala mu wàññi ko, mais Senelec amul beneen pexe lu muy laaj ko ki nga xam ne moo doon lakk courant bi këram. Du ko laaj état bi, du laaj état bi lu tax joxoo ma sama subvention, lu tax nga wàññi ko, mais day toog tout simplement daal di ko facturer le consommateur. Bu boobaa facture yi dafay cher. Donc quelque part Senelec est victime de cette situation, mais lii Oumy Ndour di xeex nii, amaana sax Senelec mën na cee profito, mën na cee profito bu ñu xamee ne c'est peut-être l'État qui n'a pas communiqué, wala ñii nga xam ne ñoo ñu gouverner dañ ñoo waxul dëgg, wala bokk am na lu ñuy nëbb, wala même bu ñu ko waxee it am na loo xam ne leeraluñ ko nit ñi, waxuñu ko, teguñu ko ci penc mi. Donc loolu ëlëmal bopp nit ñi ba nit ñaa ngi jooyee fu ne, facture yu cher yi di tàbbi fu ne, Facture yu cher yi également sonal nit ñi. Woyofal bi, nit ñi tam mënuñu comprendre pourquoi woyofal bi. Yow boo jëndee 1000 francs crédit, nga am par exemple 10 minutes de communication, nga jënd ko diggante le premier ak le 5, c'est 10 minutes yi mët. Mais à partir de 5, 10, 15 ba jëm le 29, boo jëndee nga am 7 minutes de communication wala 4.